Sénégal, salaamaaleykum mbokk waa Ndar. Tey nag dañuy am mbégte vraiment di leen présenter Adama Kane Diallo, ñu koy wax AKD. Man je pense que ne loolu laa gën a xam. Et mu nekk un acteur de développement, nekk une personnalité sur Saint-Louis, parce que Saint-Louis, je pense que kenn du ko présenté. Et je pense que loolu sax yemul sax Saint-Louis, parce que man Rufisque gis naa sama gars yu bari yoo xamee ne dañ la xam vraiment di la bëggee. Donc bu ma ñëwee fii tey Ndar, ci yoon la ma def benn émission ak yow, ci émission bu ñu tuddee Au cœur dispositif. Mais nag dañuy wax ne loo xam Demba, ma Demba gën la xam boppam. Kan mooy AKD?
Ah, merci beaucoup, monsieur Thiaw. D'abord maa ngi lay remercier si invitation bi si Au cœur du dispositif. Mu nekk émission maa ngi koy suivre bu baax. Yow nee naa la du waa Rufisque rek ñoo la moom, Ndar tamit am nga fi cër. À chaque fois fu ndaaw di gisee yaa ngi may encourager si liggéey bi ma engagé sama réew ak sama dëkk. Adama Kane Diallo moom, xëy na sax du ma mën a présenter sama bopp, mais dinaa jéem. Ndar laa dëkk, sama côté kër yaay bokk si Langue de Barbarie bi, nekk ay Guet-Ndarien, muy famille Biram Si. Sama côté kër papa nekk Soor, muy la famille Abi Kane Diallo, ancien maire de la commune de Saint-Louis, moo jur sama papa. Ma engagé wu suma développement wu réew ak suma développement wu dëkk, parce que toujours damay wax ni ñun amuñu lu dul Ndar, amuñu lu dul sunu ay quartier, amuñu lu dul sunu ay réew, parce que lu mu ndaw ndaw ndaw, Ndar gi am na lum ñu jox. Lam ñu jox nag daañu ko delloo si anam bu rafet. Moo tax tey Yàlla suturaal na ba am naa fi ay responsabilités: président conseil de la jeunesse communal, vice-président conseil départemental de la jeunesse, membre du comité exécutif, bokk ci comité exécutif, comité directeur yu bëri. Su ma ko doon lim day xaw a gudd. Nekk tamit ñu taxawal tamit benn mouvement Ndar sa kanam bi nga xam ne lu ñu ñor du dara lu dul développement wu dëkk bi. Ñu am ay membres partout dans les 33 quartiers, am ay membres dans le département, am ay membres dans les régions du Sénégal, am ay membres au niveau de la diaspora. Lenn rek moo ñu ñor, mooy liggéeyal Saint-Louis, liggéeyal suñu dëkk, parce que liggéeyal sa dëkk dafa bokk ci jaamu Yàlla. Moo tax tey jii demuñu Dakar, demuñu bitim réew, ñu ngi Ndar di liggéey pour au moins Ndar mën a développer si fànn yu bëri, pour sunu ndaw yi gën si am taxawaay ak sunu jigéen ñi.
Mais Adama Kane, dama la laaj kan mooy Adama Kane Diallo avant ngay commencer ñu nodd. Loolu rek seede la pour wax ne li ngay wax dëgg la. Et je pense que ne jàng alxuraan comme bon tout bon Saint-Louisien.
Bien sûr, jàng naa alxuraan ba wàcc. Ñun waa kër sëñ Mok suñu yoon jàngal, muy Zeynou Abidou Diop, imam bu mag ba, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ban fa jógee, rakkam bu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Diop nekkoon lew na, jàngal ñu alxuraan ba nu wàcc si moom. Tey man am naa rakk bu ma bokkal ndey ak baay bi nga xam ne Bamba ko jàngal ba tey ubbi na daara. Tey daara ja mi ngi suñu kër famille aux HLM, am na plus de 200 talibés, muy Mouhamadou Mansour Kane Diallo. Man tey su ma neexoon tamit mën naa dem sa daara ja di jàngale alxuraan, comprendre.
Est-ce que mën nga may tuuti tuuti rek ci tari bi?
Waaw, mën naa la may tuuti si tari bi, muy saar bu gàtt. Aouzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, inna anzalnahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayri min alfi shahr, tanazalu malaikatu wa ruuhu fiha bizni rabbihi min kulli amrin, salaam hiya hatta matla'il fajri. Comme si émission noonu nekk, ma tànn saar bi gën a gàtt si saar yi, ma tëri ko pour may la ko, parce que ñun doomu Ndar dañu yaree ba nu juddoo si wàllu diine, si wàllu diine l'islam. Parce que man bu dee sama côté yaay la, xëy na yar nañu si wàllu diine, bu dee sama côté papa tamit yar nañu si wàllu diine. Comprendre nga? Moo tax tamit ñu war ko gëm, nekk si di koy conseil ndaw yi, nañu gën a fonk seen diine, fonk seen ay waajur, fonk seen julli juróom, di def lu baax, wax lu baax, loo gis nga jéem ko defar, wax si pour mu baax. Ñun Ndar loolu nañu yaree, dal ak tey ak gëm-gëm ak liggéey ñàkk jëriñu. Je pense que man loolu laay woo képp koo xam ñuy seetaan si émission.
Ok, loolu moom xam naa dama koy seede, parce que bu ñu gisee yow sa démarche ute na démarche activiste yi.
Gis naa ne lépp lu baax ci Ndar da nga koy wax, mais lépp loo war a jooytu itam da nga koy jooytu, mais dans les règles de l'art.
Mais c'est normal. Xam nga, monsieur Thiaw, Ndar ñun ñoo ko bokk. Ndar bu doxee, kan la doxal? Du ñun ñi. Du benn parti rek, pour ñëpp la. Mais bu Ndar doxul, mais du dox si ñun. Mais Ndar bu loon suñu sago, mooy gën si Sénégal, mooy gën si Afrique, mooy gën dans le monde. Mais pour mu dox, fokk ñu ñëpp ñu ànd. Ñi fi Yàlla teg, ñu yéene leen jàmm, yéene leen une réussite. Comprendre nga? Xam nga, toog di attaquer, di wax du ñëw, loolu xewi na. Xam nga léegi affaire bi la débat d'idée la. Da ngay am xalaat, nga xam ne ki fi nekk Yàlla moo ko fi teg. Boo amee idée bu baax, wax ko ko. Soo gisee muy doxal, encouragé ko. Est-ce que comprendre nga? Boo gisulul fi mu waroon dox doxul, mais nga wax ko ko si anam bi nga xam ni boo ko waxee dina ko dégg. Est-ce que comprendre nga? Parce que man lenn laay wax, mooy man amul kenn ku may ëppale fii si Ndar. Si famille ba ma bokk tey, bu ñu doon séddoo Ndar, sama famille daf si am si lu wér. Ah, nekkuma nag di koy ngamoo. Lu wóor la, lu am la. Muy sama côté ñaari famille yëpp, muy côté Birame Sy, muy côté Abikan Diallo. Mais du ma ko wane. Mais li ma ñor mooy Ndar développé, parce que ñun waruñu def erreur, parce que suñu ay maam dañ fi nekkoon, dañ fi amoon ay responsabilités yu mag.
Li nga bëgg a wax mooy li ñuy wax naa Ndar xëy rek soppi sa sotti ci benn jour.
Ndar xëyul sotti ci benn, étape par étape la. Di liggéey dëkk, dañ koy liggéey ci patience, dëkk dañ koy liggéey ci vision, mais dëkk tamit dañ koy liggéey ci planification. Est-ce que comprendre nga? Bu la koy jàngal ci wàllu xam-xam sax, lan la koy jàngalee noonu. L'essentiel li mën a nekk rek mooy ñi ci nekk nanu ñaan Yàlla mbir mi dox. Ñi su nekkul tamit nanu yéene ña sa nekk mbir mi dox, parce que Ndar loolu nañ ko xamee. Man déedéet, su may gis des gens jóg di attaquer wala di wax wax ju ñaaw, ma damay taxaw vérifier ni ñii est-ce que ay Saint-Louisiens lañ, wala ma ni est-ce que ñii tamit am na ñu représenté si dëkk bi ak lan lañu defar Ndar. Est-ce que comprendre nga? Je pense que lépp rek si waxtaan la, lépp rek si concertation la. Bu loolu amee rek, Yàlla mën nañu sutural ba ñun ñëpp lu ñu bëgg dañ koy am. Parce que Abdou Diouf da ko mas a wax ba nu nekkee xale, ay mag rapporté ma ko, wax ma ko ni Ndar bu nu bëggee mu développé, ay doomam ñoo war a ànd bokk ndey ak baay. Buñ ko defee rek, Yàlla mën na si def sutura. Même Yàlla wax na ko: boo leen boolewee bokk ndey ak baay rek, ma indi yërmande ak xéwal ak wërsëg. Mais boo leen tasaaroo rek, yaa ngi dégg, ma yàq lépp. Kon ça veut dire que Yàlla da ko wax, boroom xam-xam yi wax ko. Kon Ndar ñëpp lañu booloo bokk ndey ak baay. Ñi fi nekk na leen ñaanal ñu am une réussite. Ku leen mën a encourager, ku leen mën a jàppale si côté xalaat, si côté idée, si côté encouragement, na ko def te Yàlla rek tax. Je pense que buñ ko defee rek, suñu dëkk bi fi nekk ay at yi di ñëw mën na développer, ah, pêche bi dox, ah, tourisme bi dox, agriculture bi dox, sport dox, ah, lépp loo xam ni wàllu culture bi tamit dox, lépp loo xam ne rek mooy suñu économique, pôle économique fii si Ndar, Yàlla mën na def mu dox si loolu. Mais buñ ko defulee nag, ñun ñi fi dëkk ñooy am problème, parce que bu ñu bëggee dara dox te jàppale wuñu wala yéenante wuñu jàmm, je pense que loolu mën na échec, te bu échecgee mën na sotteeku si population bi, te population bi rek ñoo siy sonn.
Merci Ada, je pense que li nga wax lu leer a leer la. Mais gis nga fi ñu toog nii, yaa ngi gis dex gi, mais yaa ngi gis géej gi, yaa ngi gis gaal yi tamit. Et mënuñu gis loolu suñu xel dem ci immigration clandestine. Ban message ngay wax? Parce que gis nañ tamit, mën nañu wax Saint-Louis, Guet Ndar point de départ la.
Waaw, Guet Ndar point de départ la. Man ba Yàlla defee immigration bi am suñu réew yi ak suñu dëkk bi, Ndar laalaale si am ñu si génn àdduna. Maa ngi leen di jaalewaat di xale yi génn àdduna si gaal bi, yal na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd si kaw. Je pense que toujours damay wax ndaw yi nañu am patience, nañu gëm seen bopp, nañu gëm seen réew, gëm seen dëkk yi. Gis nga, bëri na fi ñu fi tekki, demuñu bitim réew, ñu ngi Sénégal gi toog, parce que tekki wërsëg la. Ba nga ba sa yaay ba mu la ëmbee, ba nga amee 4 weer sa biiru yaay, si la Yàlla wax ni kii kan lay juddu, kañ lay juddu, lan ak lan lay am. Loolu kenn ki ko mën a gëm mooy ki gëm Yàlla, ku wóolu boppam, ah, ku xam ni xam na ni Yàlla moom mooy joxe. Je pense que déedéet, xale yi dañuy dese ñu leen di encadrer, dañuy dese ay conseils. Moo tax toujours damay wax ni responsabilité yi am ni ñëpp am nañ si wàll, parents yi am nañ si wàll, Frères yi, sœurs yi am nañ si wàll, état bi am na si wàll, xale bay dem sax am na si wàll. Léegi nag dañu war a trouver benn solution bi tax xale yi dootuñu mën demati. Xale yi, li tax dootuñu mën demati mooy ñun ñi nga xam ne ñooy conseil de la jeunesse, suñu rôle mooy encadrer, conseiller, orienter. Te loolu maa ngi si, parce que ba affaire bi amee, am na ay partenaires yu bëri yu ma seet si, ànd ak man si terrain bi, xool ñoom lan nañu war mën defal ndaw Ndar. Tey Covid bi sax moo xaw a yàq mbir mi, parce que la Journée internationale de l'immigration Saint-Louis na waroon nekk. Y a le ministère de l'emploi, direction de l'emploi bu waroon ñëw Saint-Louis du 21 au 23, mais lépp poussé nañ ko ndax Covid bi. Comprendre nga, l'essentiel suñu cër duñu découragé, daanu xool nan la ñuy conseiller xale yi, nan la leen di encadrer, nan la ñuy sensibiliser tamit état du Sénégal pour mu gën a doole les structures de jeunesse, pour ñu xale yi tamit bu leen defalee formation ba pare ñu insérer leen. Insertion bëri na façon. État mën na la jël nga liggéey, entreprise privée yi mën na la jël nga liggéey, mais mën nga créer sa entreprise individuelle wala mën nga créer GIE nga bokk ak juróomi personne. Léegi yooyu bu ko xale yooyu créer, état war na leen mën a gunge, muy PME, encadre leen, wan leen yoon bi, jàppale leen ba li ñu bëgg ñu am ko. Parce que xale yooyu bu leen jàppalee tey seen liggéey dox, mën nañ ci créer ay emploi. Xale yooyu bu leen jàppale ba seen liggéey dox, mën nañu fayee impôt. Te fan nañu fayee impôt? Fii si réew mi nañ koy fayee. Moo tax xale yi na leen bàyyi xel, parce que xale bu jóg rek ndeysaan dafa bëgg jàppale waajuram, dafa bëgg jàppale dëkkam, dafa bëgg jàppale réewam, dafa bëgg jàppale ay sëram, ay frère am ak goxam. Kon xale yooyu de ñun dañ leen war a gën a jàppale. Jàppale bi gën a baax si jàppale mooy ngay toogal xale yi di leen di conseiller, ngay toogal xale yi di leen di orienter. Man actuellement nii ba léegi rek maa ngi jógee si direction ADPME, ay xale yu ma recevoir, waxtaan ak ñoom, ma xool nan la leen di jàppale ba xale yooyu waa ADPME daan leen defaral GIE, waa ADPME daan xool nan la leen di accompagner, waa ADPME daan leen defaral projet. Te yooyu yëpp bu amee dina am benn suivre bu si war ba xale yi ëllëg bu nekkee juróom seen entreprise bi, fi léegi un an wala 2 ans ñu nekk 15 personnes yi nga xam ni ñoom ñooy créer seen bopp seen entreprise, ñoom ñooy taxawal seen bopp. Parce que si wàllu la ñuy def, si wàllu infographie, si wàllu photographe, si wàllu sérigraphie. Kon ñun suñu rôle rek bu ñuy tàyyi di conseil parents yi tamit, dañuy conseil seen ay doom, dañuy waxtaan ak seen ay doom, parce que gis nañu ay parents yi nga xam ni ñooy tekki seen ay or jaay ka jox ko seen doom ni ko demal si gaal yi. Gis nañu tamit ay parents yi nga xam ne xale yi bu ñuy dem seen ay papa ak seen yaay duñ ko yëg. Moo tax papa ak yaay ak doom dañu war nekk ay xarit, nekk ay complice. Bu loolu amee rek, je pense que doomam bu amoon idée ni pour dem, dina ko essayer waxtaan ak yaayam, mu xool papaam ak yaayam nan ban conseil nañ ko jox. Di wax les ambassadeurs, bu fekkee ni ndaw bi dafa am yéene ni dafa bëgg dem Espagne wala Italie, nañ ko jàppale, yombalal ko visa bi. Parce que ku bàyyi dëkk yëpp ni dëkk nangam laa bëgg dem pour liggéey, na gars yi yombal visa yi pour xale yi mën a dem. Xale buy dem bu mu jaar si gaal, na ko de déposer ay dossier am, jaar si yoon. Yàlla bu tuddee ni da nga war a dem bitim réew, sa wërsëg foofu la, allah kul ne ay da ngay dem. Bu ko Yàlla tuddul nag, même boo bëggee dem doo dem. Nit sax bañ na tukki, Yàlla tudd ni sa wërsëg bitim réew la, mu ommat ko ba mu dem fa. Nit ki itim toog na si réew mi ni si réew mi laay toog, mu toog fi, tekki fi, teddi fi. Est-ce que comprendre nga? L'essentiel li am solo rek, daanu gën a sensibiliser, daanu gën a waxtaan ak waajur yi, daanu gën a waxtaan ak xale yi, daanu gën a waxtaan ak tamit état, daanu gën a waxtaan ak structures yi fi nekk, daanu gën a orienté si structures yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Te am na ay structures yu bëri yu fi nekk yi nga xam ni ñu ngi jàppale ndaw yi si côté projet, si côté encadrement, si côté financement ak si côté leneen leneen. Moo tax foofu maa ngi wax état na gën a dooleel structures yooyu, na gën a jàppale structures yooyu. Te structures yooyu tamit li leen état jox muy sunu alal tamit nañ ko def si ndaw yi, parce que buñ ko defee si ndaw yi rek, je pense que problème du am. Buñ ko defee rek si weer yi wala si at yi, incha Allah bu neex suñu borom, immigration dina fi jóge. Te ñun suñu rôle duñ ko tay di def, rawatina suñu mbokk gendar yi nga xam ni maa ngi si remercier waat ADPME. Ànd nañu ak waa ADPME defal ay ndaw formation si wàllu pisciculture. Comprendre nga, après loolu, parce que xam nañu ne géej gi jën yi bëreetul, gaz bii ñuy defar fii si Ndar xëy na bu demee ba tàmmali zone ba nga koy def, mais xëy na dina am problème pour ay ndaw dem fa di napp ji. Léegi nag ndaw bu nekk dafa war a am ay ñaari métier wala ñetti métier, bu bii doxulee rek nga dem si bee. Kon ñun boobu nañu am ba waa ADPME ànd nañ si ak ñun ba formé nañu ay ndaw si hôtel Dior, non, hôtel Dior, oui, hôtel Dior, ah, ay jeunes yu bëri si wàllu pisciculture. Jeunes yooyu bientôt daanu jot seen attestation. Bu ñu jotee seen attestation ak ñoom ADPME seen relation yu ñu am, daanu xool nan ñuy defee suivi, nan la ñuy encadrer gosses yooyu pour ñu créer seen yëf ba toog fii liggéey, créer emploi pour mën dimbale seen waajur, dimbale seen réew.
Merci Akade. May rappeler rek ñi ñuy seetaan, ñu ngi suñu émission bu ñuy tuddee Au cœur dispositif.
Au cœur dispositif nag day faral di invité ñoo xam ne vraiment dañuy xar seen tànk tubéy ci dëkk bi nga xam ne moom la ñu dëkk, nekk au cœur dispositif di yëngu ci wàllu développement. Ñoonu la ñuy taamu di leen invité. Mais xam naa rek avant ñuy dugg ci rubrique culture, sànq énuméré nga ay métiers yu bari yoo xamee ne avec organisme yi fi nekk ñu ngi lay jàppale, mais loolu c'est en tant que leader nga ko defee, en tant que leader associatif. Mais leader associatif ba xanaa moo la indi ba nga créer sa mouvement.
Waaw, ça veut dire que xam nga mouvement Ndar sa kanam, Ndar sa kanam, li tax ma créé ko du dara lu dul dama dem élection législative. Diop Sy, ñëpp xam nañ ko si réew mi. Kilifa madame Ngone Ndoye boole ma ak moom parce que suma sœur la, suma kóllëre la. Waaw, ñu ngi koy nuyu lu baax, une grande dame, nit ku baax la, nit ku am taxawaay la, te gis nañ ko taxawaay bi mu am si immigration clandestine, parce que am na très outillé, am na tamit une association buy liggéey si wàllu immigration clandestine. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fi mu bëgg yegg, Yàlla na ko fa Yàlla jëmale. Référence la, parce que dama gis ni femme yëpp dañ ko bëgg, femme réew yëpp dañ ko bëgg. Yàlla na ko Yàlla taxaw jàppale ko. Ba ma boolee ak Diop Sy, Diop Sy waxtaan ak man, waxtaan ak man, mu ni ma dem la gis si liste nationale. Ba ma réfléchir, ma ne ko dinaa waxtaan ak suma ay mbokk, suma ay xarit, suma ay am di jàmm. Ba ma réfléchir, ma ne ko non, Diop Sy, dama bëgg nga dugal ma si ma nekk tête de liste fii Ndar. Mu ne ma tête de liste dina metti si yow. Ma ne ko non, qui ne risque rien n'a rien. Est-ce que comprendre? Foog ma natt sama bopp, xool tamit lan laa am pour ma miin terrain bi, xam exactement ko terrain bi li mu saf. Diop Sy nangul ma loolu, def ma tête de liste. Ba ma defee tête de liste, am na ñu mu dugaloon si listam, mais xëy na comme ñooñu moyen nañ si doon séntu, amuñu ko, duñ mën battre campagne. Ma ne man séntuwuma si moyen, aw ma moyen, aw ma dara, mais amul dara, qui ne risque rien n'a rien, naa dugg. Complexé wu woon si benn tête de liste, parce que tamit doomu Ndar laa, gëm naa sama bopp, am naa fit. Ba ma demee dem si département bi, dem si commune bi, waxtaan ak mbokk yi, xarit yi, am di jàmm. Si 47 partis, ma jël septième en 802 voix. 802 voix si koo xam ne yaa ngi dem élection, yaa ngi def campagne 21 jours. Tey su ma ko préparé woon, ah, mën naa am plus de 802 voix. Tey bu doon élection locale, tey dinaa am ñaari conseil wala benn conseil. Léegi nit ñooñu nag, ba nu paree nag si élection yi, ma woo leen ñoom ñëpp, remercier leen. Ñu ne ma: Adama, ñun ak yow sunu ànd du yem fii. Man leen luy loolu? Ñu ne ma: ah, foog nga taxawal dara ñu continuer ak yow, parce que gor nga, ku baax nga, ku am conviction nga, ku gëm sa bopp nga, ku am taxawaay si Ndar. Est-ce que comprendre nga? Man leen réfléchir leen, gars yi réfléchir. Ba ñu réfléchir rek, ñu woo ma si benn assemblée générale bu mag, ma dem teew si sa centre Mame Fatim Konté. Ce jour là j'ai pleuré. Bu tax ma jooy? Parce que dama tourné droite, gis ay mag, ay ndaw, tourné gauche, gis ay xale, ay mag, ay ndaw. Ku nekk jël parole ni ma: yow la ñuy jiital si mouvement bi, yow nañu yaakaar si mouvement bi, parce que mënuñu ànd ak yow si législative, liggéey ba am lii, ñu nar a liggéey yàq loolu.
Mais Ada, est-ce que journée boobu defoo ko journée mbokk, nawetaan ko, mbokk yëpp ñëw?
Non, xarit yi, man Ndar ñëpp samay xarit lañu, mag, ndaw, góor ak jigéen. Département bi ñëpp sama ay xarit lañu, mag ak ndaw, góor ak jigéen, parce que dañ ma bëgg, ma bëgg leen, parce que mbir yi ay bëggante lañu, parce que lim leen wan dëgg laa leen wan, ak sérieux, ak liggéey, ak jàmbaare, ak bëgg sama réew, bëgg sama askan. Ba nu taxawalee mouvement bi nag, ñu def ma si bopp bi. Wax dëgg Yàlla, depuis booba tooguma, parce que tamit gor gor rek na ma, parce que ñoom ñi ma ko def gënu ma leen, ëpp ma leen xam-xam, dañ ma gis rek jiital ma, man nangu loolu. Depuis boobu maa ngi dugg si askan wi, maa ngi dem si quartier yi, maa ngi dem si département bi, ba ñëpp a ngi adhéré si biir mouvement bi. Jamono jii may wax, du ma wax ñaata responsable na am, mais li ñu am si responsable léegi mu jege 200 dans la commune et dans le département, ak ñi nekk si diaspora bi, ak ñi nekk dans les régions. Alhamdulilah rabbil alamin, ba fu ma dem nit ñi génn ànd ak man, mag ñi génn, ndaw yi génn, góor ñi génn, kilifa yi génn. Moo tax mouvement bi am na ay étudiants, am na ay femmes de développement, am na ay acteurs de développement, am na ay chômeurs, am na catégorie yëpp. Man su may woote réunion déedéet, damay bëgg, parce que ay borom xam-xam ñoom ñoo ma wër. Lenn rek moo ñu ñor si mouvement bi, mooy liggéeyal suñu réew, liggéeyal suñu dëkk, te incha Allah ñu ngi si seede Yàlla, Yàlla seede waat na ko. Bi mooy deuxième fois maa ngi wax ñu ngi nodd. Kon li may wax dama ko gëm te lu dëggu la, moo tax Yàlla jëkk yëkkati noddam ba si biir wax jooju.
Waaw, je pense que li ñu dese suñu émission bareetul. Ah, dañuy dugg ci benn rubrique boo xam ne dañuy tuddee rubrique référence. Mais référence yi, man maa leen di choisir at étant Saint-Louisien, parce que mën naa ne Saint-Louisien la, parce que kenn moo dëkk Ndar, parce que ku def 22 ans de service ci benn dëkk, am fa lañ fa am, je pense que am fa reconnaissance tamit quoi, parce que ñëpp xam nañ ma, ñëpp xamee nañ ma. Donc may taamu samay référence, nga wax ma yow ndax xam nga leen déet.
Parce que ci monde de la culture laa koy waxee. Quand je te parle de Almami Moto Fall, parce que liggéey na ci culture, mooy kan?
Almami Moto Fall, miinu ma ko woon trop, mais ay doomam sumay xarit lañu. Maa ngi si nuyu Medoune Fall bi nga xam démb rek woon na ma téléphone, son fils aîné, taawam. Almaami suma xaritu nijaay la, sama benn nijaay, defe naa ni encadré na sax sama nijaay muy Ababacar Sadikh Sy bi ne woon président Linguère, nekk PDG groupe Subdeco. Almaami ba ma ko dee mujj gis, maa ngi gën a nekk xale, ma doon romb avenue Général de Gaulle, mu wàcc si otom, si 4x4 am. Man ku ma gisee nit ku baax rek, dama bëgg xamante ak moom. Yaa ngi dégg, ma nuyu ko, ma présenté wu ni que man famille nangam laa bokk, mu lëng ma. Boobu mi ngi dugg si pharmacie bi di jënd garab, du ma ko fàtte. Ce jour là may na ma 1000, yaa ngi dégg, may na ma 5000 autant. Boobu xale bu ndaw la. Est-ce que comprendre nga? Mu ni ma: yow si famille bu baax nga bokk, yéen Ndar, seen Ndar la, amal engagement si dëkk bi. Ndeysaan, du ma ko fàtte. Mu ni ma: góorgóorlu, boo demee nuyul ma sa papa, nuyul ma sa yaay, nuyul ma Babacar. Est-ce que comprendre nga? Mooy sama nijaay bi mu lay wax.
Nijaay Ismaïla, sama caméraman.
Voilà, teguñu si 3 jours, 3 jours mu génn àdduna, mu am malaise si biir bureau sa Sicap. Comprendre nga? Mu nekkoon loo xam ni lu ñu metti loon, parce que référence bu mag la woon, ku bëggoon Ndar la, ku taxawaloon convention des Saint-Louisiens. Ba convention des Saint-Louisiens boobu tey jii am na ñeneen ñu ko jëlaat, mu ñoon Makhtar Diagne, ñoon ma Pape Bey, ñoon Dadien, le professeur de l'université, ak ay kilifa, ñoon Sayer Niang bi nga xam mooy président bi. Man bokk naa si convention des Saint-Louisiens parce que maa yore secrétaire général chargé de la jeunesse, man maa ko géré. Comprendre nga? Relève boobu ñoon Makhtar Diagne tey ñoo ko jël. Tey ñun ndaw yi ñu ngi si, maa yore pàcc boobu ma lay wax loolu. Kon Almaami Mataw Fall, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Këram bi nekk Ndiolofène du ma fa gëj, parce que doomam suma xarit la. Démb rek doomam woo na ma, même doomam bi jabaram rek woo na ma, parce que dafa def benn mission Podor, mu ma doon wax pour ma boole ka fa ay nit, parce que liggéey boobu foog ma am ñu mu ko boole, parce que liggéey dànket la.
Macha Allah.
Parce que yal na Yàlla dolli.
Macha Allah, macha Allah, toujours.
Amul fay. Maa ngi ñaan maire bi na ko tuddee ruelle, ah, na ko tuddee rue, wala mu tuddee ka leneen li nga xam ne dina baax si image am quoi, parce que xale yi war a roy si moom, ñu expliquer histoire Almaami Madaw
Loolu tax rubrique bi am solo ci suñu émission bi ñu tuddee kii au cœur du dispositif, parce que comme ni ma la ko waxee, je vous ai parlé de Almami Mouta Fall, mais mën naa la wax Golbert.
Golbert, xam nga man dama am chance. Golbert Diagne suma papa la woon, moo ma daan di wax ni doomu Ndar du sañse, day solu. Foo mënti dem rek na fekk nga pare. Bu la woowee si benn réception wala si benn réunion wala si benn activité, dina fekk nga pare. Waaw, dooni may leen ma dem solu ji. Moo tax loolu si Golbert laa ko daan di dégg. Golbert dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, parce que toute sa famille sama ay frère lañu ak sama ay sœur. Daaw moon di gëj këram di koy seeti, daaw moon woon di gëj rajo ba di koy seeti. Golbert ba nu mujjee gisee si Covid bi la woon, si première Covid bi, si biir rajo ba maa ngi sal sama masque, ñu ngi ñëw sa rajo ba di jàlle benn émission de sensibilisation, ma expliqué, mu ñaanal ñu. Ah, mu doon jouru mardi, mu ñaanal ñu ni ñu li ngeen di def noonu la, parce que yéen ndaw yi yéen a mën a sensibiliser. Maa ngi fekk ay xaritam ñoon buur, maa ngi fa fekk ay nit ñu baax ndeysaan, comme d'habitude, parce que matin bi rajo ba na daan di nekk de 10 heures jusqu'à 13 heures.
Wax ñu ci ñoom mooy Mbaye Ndiaye ci laa la, parce que kenn du ñëw Saint-Louis tamit doo wax Mbaye Ndiaye, kenn du ñëw Saint-Louis doo wax Abdou Guité, parce que ñoom ay ambassadeur u Ndar lañu.
Waaw, Mbaye Ndiaye Tilala suma xarit la moom tamit. Xam nga man Ndar ñëpp samay xarit lañu, parce que Saint-Louisien la pur et dur, te dama bëgg les Saint-Louisiens, dama leen fonk, dama leen sopp. Ñoom tamit fonk bi mu leen fonk ak sopp bi noonu nañ ma ko delloowee, parce que man su ma toogee sama téléphone ça sonne, su ma nekkee si mbedd mi, bu may dem Pointe Nord, bu fekkee ni une heure de temps laa war def si yoon bi, dinaa ko def 3 heures de temps, ndax jàmba santek nuyoo bi, déglu nit ñi. Su ma nekkee kër ga, les gens dañ may ñëw seet si. Mais sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Nit am na alal wala nit am na responsabilité, te cër bii ma am si Ndar amu ko, parce que cër du alal, du responsabilité, cër Yàlla moo koy joxe. Te man am naa yaakaar ni cër boobu Yàlla jox na ma, te loolu du ma ko mas a yàq, du ma ko mas a saboté. Te alal, ah, waaw, li gën a ëpp solo du alal, li gën a ëpp solo mooy yëg bi, fonk bi, relation bi, réseau yi.
Yooyu moom solo si àdduna, parce que lépp lépp loolu la. Mbaye Ndiaye Tilala, chaque année, chaque année buy def 4 avril am au niveau place su Abdoulaye Wade, daf may boole si parrain yi. Dafay ñëw ba sama kër wala mu woo ma téléphone ni ma yor naa sa lettre parrainage, te seentuwul si man alal ma jox ko ay millions de. Sama engagement bi ma am si Ndar, cër boobu na may delloo. Mais sant Yàlla, te ñi koy def bëri na. Malick Diabou Seck, activité bi mu waroon def le 27 décembre te mu fomm ko, mais bokkoon naa si parrain yi. Est-ce que comprendre nga? Déedéet sax, man maa koy wax ni que affaire bi du affaire u parrain. Man yooyu gëw ma. Xam la laa gëm mooy yow da ngay def activité, yëgaloo ma ko sax, doomu Ndar damay ñëw fekk si. Su ma amee sama 1000 francs ñëw jox la, su ma amee sama ay relation boole la ak ñoom, su ma amul loolu yëpp ma ñëw toog sa bis. Est-ce que comprendre nga? Tey jii bu ñu demee si Abdou Guité, Abdou Guité maanaam moom déggante nañu téléphone, parce que amoon na benn activité bu mu waroon def, demoon seeti gouverneur de la région. Gouverneur de la région, ba mu ko waxee projet boobu, gouverneur de la région ni que il faut appeler Adama Kane Diallo. Je parle sous le contrôle de Diadji Gueye. Diadji moo ma woo ni ma gouverneur léegi na doon wax sa wax si Abdou Guité Seck. Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Ah, bu demee ba gouverneur di wax Abdou Guité Seck contactel Adama Kane Diallo, parce que jeune bu am taxawaay la si Ndar. Loolu ngay def, boo si boolee Adama Kane Diallo dina am réussite, alhamdulilah. Ah, nous touchons du bois, ñu gën a góorgóor rek, bañ a changer, wàcc suñu bopp, nekk taalibe, nekk jaamu Ndar, continuer si chemin boobu. Kon Abdou Guité tamit doomu Ndar la, maa ngi koy encourager moom ak waykat yi nekk Ndar yëpp, ñi yëngu si wàllu culture yëpp. Fi ñu bëgg jëmee Ndar ak fi ñu bëgg jëmee seen culture, yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla may leen si dam si barke Alxuraan.
Adama, lan mooy sa relation ak monsieur le maire Mansour Faye?
Monsieur le maire, sama relation ak moom, benn bi grand frère la, benn bi il est le maire de la commune de Saint-Louis, man maay le président du conseil communal de la jeunesse. Dana war a ànd pour benn intérêt, pour jeunesse su Ndar. Te wax dëgg Yàlla, nit bu Yàlla dogalee ni diw moo nekk maire dëkk bi, yow na Yàlla dogal yow yaa jiite ndaw yi, te mairie bi nekk partenaire conseil communal de la jeunesse. Dara warul am sama diggante moom lu dul diggante complice, diggante partenariat, diggante développement, rawatina si ndaw yi. Cër boobu laa am si moom, te cër boobu bi ma am si moom jox naa ko, te itim gis naa ni tamit delloon na ma ko. Di koy ñaanal Yàlla tamit, mission yi mu am si Ndar ak chantier yi mu am si Ndar, Yàlla na ko te dugal ni mu si duggee si bisimilah rahmaan, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Ndar am si ndam, ñun ñëpp ñu am si Ndar, Ndar mën a développer, parce que tey moo yore destinée Saint-Louis, ñëpp dañ ko war a ñaanal mu am une réussite.
Vous avez parlé de chantier. Moi-même, j'ai constaté que Saint-Louis, parlant de Saint-Louis, c'est l'île de Saint-Louis est en chantier.
Waaw, c'est l'île de Saint-Louis, parce que xam nga dafa am benn affaire boo xam ni dama koy wax. Xam nga assainissement bi ñuy def Sundoone ak loolu, mais depuis tubaab yi la. Su demee mu dugal si ay milliards, ah, mais képp ku nekk doomu Ndar dafa war fier ñaanal loolu, ñaan si loolu mu dox. Tey bu ñu demee ba PDT bi ñuy defar place Faidherbe, avenue Jean Mermoz, c'est un projet de 17 milliards. Ousmane Masseck Ndiaye, projet bi si moom na tàmbale woon, dem ba sa Bamba Dièye, ñëw ba si Mansour, Yàlla dogal ni Mansour moo koy réaliser. Kon je pense que képp ku nekk doomu Ndar, ah, da nga koy ñaanal Yàlla affaire bi am une réussite, parce que gis nañu place Faidherbe. Maa ngi doon waxtaan ak ñu yore projet bi, monsieur Diagne, ah, Diagne bu ne woon Ibrahima Diagne, suma grand la ma UCG, parce que man ba ma nekkee APROSEN, agence de la propriété du Sénégal, si laa xamante ak moom, parce que APROSEN ak UCG ay partenaires la ñu woon. Yaa ngi dégg, ba mu ñëwee Ndar ñu waxtaan, il m'a reçu dans son bureau, on a discuté, wax na projet. Man sax man joxaloon naa ko benn xalaat ni que nag li ngeen di def place Faidherbe ba, génne leen ko. Ku xom ku romb bu gisee panneau bi nii place bi lii ak lii ak lii, mais gis naa ni def nañ ko, parce que place Faidherbe bu paree dina nekk place bu baax, place bu rafet, place buy nit ñi di noppali ko. Ah, lii ku ko gis tamit da nga si war a bég. Est-ce que comprendre? Dina gën a yokk touristique bi, ah, tourisme bi dina gën a yokk, parce que ñëpp xam nañu xolu Ndar mooy place Faidherbe. Bu rafetee dina am lu bëri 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 lu muy indi si dëkk bi. Te gëm naa ni bu Yàlla defee mu pare rek, ñu entretenir ko bu baax, mu am suivi. Wax dëgg Yàlla, man daal kontaan naa si loolu, di ñaan Yàlla chantier yi ñu génn si alhamdulilah rabbil alamin.
Ok, Akade, je pense que actuellement une minute moo ñu dese. Damay ñëw ci rubrique souvenir, wax la benn souvenir ndax marqué na la ci Saint-Louis. Après jox la kàddu gi nga jox sa def sa dernier mot. Ah, yaa ngi fàttaliku show Akon bi fii à la place Faidherbe.
Waaw, show Akon bi place dewuma woon, mais seetaanoon naa ko si télé bi direct. Mais maa ngi koy fàttali parce que y avait beaucoup de monde, y avait la jeunesse, y avait les femmes, parce que Akon tamit il est sénégalais, mais quand même am na ay parents Saint-Louis. Ah, comprendre que c'est un gars bi nga xam ni référence la, parce que un Sénégalais dem ba am une réussite aux États-Unis, je pense que ku mel noonu tey entrepreneur la, parce que gis nañu mu am un grand projet si wàllu tourisme mu koy defar au niveau de Mbodiène, war a mën a créer ay emploi. Loolu ñaata tourisme dana la xëcc ñëw si réew mi mu nekk Sénégal. Dañ koy encourager, di demander tamit Sénégalais yi ki nga xam ni am nañu alal, nañu bàyyi tabax bi, kër yi. Tabax mënul créer emploi. C'est bien, mën nga am sa ñaari kër, ñetti kër, c'est bien, mais tamit créer li nga xam ni ça va créer beaucoup d'emplois, comprendre nga. Mais dafay gis, damay gis nag Sénégalais yi, ku si am alal rek immeuble ngay tabax. Immeuble, yow kër gi rek, yow yaay yow borom kër gi, yow yaay personnel bi peut-être ak gardien bi ngay teg foofu si suuf. Mais je pense que nit ñi nañu am di changer. Boo amee ay milliards wala ay millions wala lu mu mënti doon, créer li nga xam ne au moins dina créer minimum cinq emplois jëm kaw. Je pense que Akon, maa ngi koy féliciter, maa ngi koy encourager, maa ngi koy encourager bu baax. Je suis fier de lui, di koy woo si Saint-Louis, parce que Ndar moom képp ku baax rek bëgg nañu mu ñëw Ndar def fi dara. Comprendre ni koy ay kilifa yu am solo di defee fii si dëkk bi, di leen gën di encourager na gars yi gën a ñëw, parce que Ndar ñun doomu Ndar ñoo ko mën a développer, mairie jàpp si, état jàpp si.
AKD, fooy looy jeexale, ban appel ngay def?
Waa, appel bi may def mooy ñaar la. Benn bi muy Covid bi. Toujours la Covid est là, am na ñuy wax laa, am na ñuy wax la, mais loo si wax baax na. Je pense que nanu déglu conseil kër docteur. Tey ñi si génn àdduna bëri na, comprendre nga, tey ñi si am bëri na. Saint-Louis fan yii yëpp mi ngi am, parce que hôpital bi léegi mu fees. Te li ñu mën a sauver si feebar bi, gisuñu vaccin, gisuñu dara. Ku nekk na jël sa responsabilité. Sa responsabilité nan nga koy jëlee? Mooy ngay moytu, def distanciation 1 mètre, di sol sa ay masque sooy génn di dem dans les lieux publics, lu si mel ne marché yi, lu si mel ne transport bi. Yaa ngi dégg, soo dugg see sa biir kër, raxasal sa loxo. Même soo demee, soo amee sa gel, dugalal sa oto wala nga dugal ko sa poche. Yaa ngi dégg, di nettoyer. Soo demee nag sa biir kër, nga jël eau de javel wala nga jël savon, nga raxas sa loxo ba mu set wecc. Nga jël sa temps maximum 2 minutes, nga raxas sa loxo ba mu set, wala une minute. Je pense que buñ ko defee d'ici ay fan yi di ñëw, xeex bi dina dellu ginnaaw. Bu xeex bi delluwul ginnaaw, mais ñan ñoo siy perte? Réew mi siy perte. Yaa ngi dégg, entreprise yi ñooy am problème économique bi daanu. Est-ce que comprendre nga, ñi waroon liggéey dootuñu liggéeyati, parce que ña doon jël dootuñu jëlee. Ñaareel bi di wax ni temps yi dégg naa ay coow si wàllu avenue bi, avenue Général de Gaulle, di wax ni soxlawul coow. Lancer un appel à monsieur le maire, parce que man déggante nañu, waxtaan nañu. Nee naa ko ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo nekk si mbir mi, wax dëgg Yàlla ay ndaw yu am courage lañu, ay ndaw yu bëgg seen dëkk lañu. Ah, maire bi tamit maire la bu bëgg dëkkam. Parce que Macky Sall tamit, bu ñu fàtte ni mooy président de la République du Sénégal. Bu tamit di wax am benn cri de cœur bu may wax en tant que surtout Aby Kane Diallo. Mooy sama maam daf fi newoon maire, Aby Kane Diallo. École lañ ko tuddee woon, mooy école 322, mais léegi CM Pétanvé ñoo fa ñëw, léegi dañu def ex Aby Kane Diallo. Sama maam tuddee guñu ko rue, école nañ ko tuddee woon, te école boobu ñu ko tuddee woon defal nañ ko si ex Aby Kane Diallo. Ku may weddi, su demee école Aby Kane Diallo bi nekk Ndiolofène en face bloc 12, dina gis ex école Aby Kane Diallo ñu def CM Pétanvé. Kooku famille bi ñu ngi koy ñaawlu. Xëy na maire dina ma dégg, xëy na incha Allah man am na cër bu ma Yàlla jox si dëkk bi, dinaa jéem a xeex loolu pour sama maam ñu tuddee ko rue incha Allah, parce que.
Samba Ngari Jama.